Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen bégee bu baax a baax. Waaw, ñu bëggoon a wax rek ci actualité bi nga xam ne moom moo concerné mbiru Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak maître Moussa Diop, ci réconciliation bi nga xamante ni Ousmane Sonko moom moo ko initié. Mu nekk nag lu rafet, parce que au-delà de politique bi, ñun ay jullit lañ. Donc te ñaari jullit bu ñu jotee, c'est normal jotee am, jotee mënta ñàkk ci àdduna, mais seen moroomu jullit war na mën a dox tànk jàmm, fexe bañ juboo nekk benn. Déjà loolu rek acte bu fort la quoi. Voilà, léegi nag ma ñëw ci ñi nga xamante ni dañuy critiquer Ousmane Sonko, di ko attaquer partout depuis bi nga xamante ni réconciliation boobu noonu am na. Ma bëgg rek ñëw ak ñoom pour wax leen ñu delloo ci seen xel quoi, parce que gis nga ñun sénégalais, ñun dañoo doy waar, ñun dañoo xamut lan lañ bëgg te dañoo mën a critiquer tellement. Ba pare su fekkee dañuy critiquer Macky Sall, ñun c'est normal, parce que xam nga Macky Sall responsabilité lañ ko jox, dañoo jël réew dénk ko ko, mu nekk une lourde responsabilité. Ñu koy bàyyi xel ci bonne gouvernance, di ko bàyyi xel ci bonne gestion, xam nga, di ko bàyyi xel ci slogan yi nga xamante ni moom la ñu doon wax: la patrie avant le parti, gouvernance sobre et vertueuse. Ñu gis ne yooyu yëpp respecté wu ko. Même bu ko respecté woon sax, c'est normal, boo dénkee nit réew nga koy surveiller, di ko bàyyi xel, di ko critiquer tamit, mais c'est normal. Mais man, Ousmane Sonko ban responsabilité la am ba tax lu mu def rek ñëpp xëy di ko attaquer, di ko song, Sonko nii, Sonko naa? À un moment donné dafay mel ni kon ñun amuñ dara luñ bëgg, te képp koo xamante ni jóg nga pour defar Sénégal wala pour am ay intentions yu rafet ci Sénégal, pour changer définitivement le système qui est là depuis 1960, dañ lay sax yow mujj di xeex quoi. Day mel dañuy dem ba mel ni lu bon sax lañ bëgg, xam nga. Su ko defee waa ji moom nit la quoi, même bu fekkee dafay def erreur, mais nit la comme tout le monde. Mais nit ku dul juum amul. Kan moo dul juum ci àdduna bi? Mais Ousmane Sonko bu sëqatee sax ñëpp génn wëy Ousmane Sonko nii, Ousmane Sonko naa, commencé di ko diaboliser. Mais pour lan? Nañ am yaakaar ci moom, parce que fu mu nekk nii il est le leader de l'opposition. Gannaaw Idrissa Seck dem na dem fekk ji Macky Sall, mais moom moo fi des. Moom tamit il faut mu am ay stratégie yu muy teg, parce que Macky Sall, il essaie toujours de les diviser. Macky Sall suba ngoon guddeeg bëccëg tas opposition bi la fi nekkee, au lieu que mu liggéey bi mu toogee ba léegi. Mais waxoon na ko fi, nee na je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Yow ñu jox la réew, nga war a liggéey réew mi pour réew mi jëm kanam, ak problème yi ñuy xaar yëpp ak problème yi ñuy jànkoonteel yëpp, nga ne yow tu vas réduire l'opposition à sa plus simple expression. Loolu ban sens la am? Léegi comme nag Macky Sall fu mu nekk nii il essaie de les diviser, mais Sonko moom tamit il faut que mu teg ay stratégie wan Macky Sall ne ko ñun tamit ni ngay defee stratégie pour di ñuy tas, ñun noonu la ñuy defee stratégie pour nekk benn, jéem a jàmmaarloo ak yow pour jëlee la fi. Bépp plan boo teg ñu dissuader ko. Loolu moo tax Ousmane Sonko, ci sama xalaat bu gàtt, jël Barthélémy Dias ak maître Moussa Diop jubale leen. Ma fàttali leen benn affaire bu ndaw ci maître Moussa Diop. Maître Moussa Diop victime la comme Barthélémy Dias, victime la comme Ousmane Sonko. Ñoom ñëpp ay victime mu Macky Sall lañ, comme Moustapha Diakhaté nu mu nekkee victime mu Macky Sall, Sori Kaba nekk ko, Abdoul Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ay victime mu Macky Sall lañ. Ñun sax ñun ay victime mu Macky Sall lañ, parce que Macky Sall créé nañu fi ay problèmes yu nekk. Booy dugg ci gaal gi ay victime mu Macky Sall lañ, ak ñeneen ak ñeneen. Coono bi sénégalais yi nekk, kon bépp sénégalais rek yow tu te sens victime de Macky Sall. Voilà, Maître Moussa Diop fii la nekkoon Paris, nekk avocat ci barreau bu Paris. Bi élection présidentielle yi 2012 yi jubsee, mu créé son parti, tuddee ko AG Jotna, pour aller à la conquête du pouvoir. Mu ñëw samp ndëndëm ne dafay nekk candidat, mu annoncé candidature am. Léegi Mamadou Ibra Kane invité ko Grand Jury RFM. Macky Sall était à l'écoute de l'émission. Bi émission bi jeexee, Macky Sall fexe ba contacter ko pour ñu gisee. Bu ñu gisee, Macky Sall na ko: vraiment tu es pertinent, déglu naa la, am nga ay idées yu rafet, am nga un bon programme, mais su ma sañoon nga ñëw ñu ànd Dem à la conquête du pouvoir, def benn coalition mu gën a dëgër, parce que ñun ñëpp mënuñoo nekk candidat pour mën a song Ablaye Wade daaneel ko. Mais Moussa Diop dafa accepté, te bu ko neexoon mu bañ, demal boppam pour defar CVM, nga xam ne CVM ëllëg candidat à la présidentielle de 2012 dina ci nekk. Mais defut loolu yëpp, dafa d'accord ànd ak Macky Sall pour l'intérêt du Sénégal, dem bokk ci coalition Macky 2012 moo geneen parti. Kon moom bokkul APR. Léegi bi Macky Sall gagné, nekk fa di laaj dara, dafa dellu Paris ci liggéeyam. 2 ans après, Macky Sall oo ko ne ko ñëwal ma jox la Dakar Dem Dikk. Mais mu ñëw pour servir son pays. Mais bi mu ñëwee, victime mu Macky Sall la, comme Moustapha Diakhaté nu mu ko waxee woon sànq ak ñoom Sori Kaba ci liberté d'expression. Mais nit kenn waru la mën a xañ sa liberté. Nit nu mu manti toll ak lu mu la manti defal, waru la mën a xañ yow sa liberté, parce que doomi aadama amul dara lu dul liberté am, rawatina ak liberté d'expression, mooy wax li nga xalaat. Ñu laaj ko ci troisième mandat bi, laaj ko ci affaire bi xew Mali, bu xew Guinée, mu wax xalaatam, wax ne c'est un coup d'état constitutionnel, wax ne Macky Sall ci deuxième mandat yam la nekk, comme ni ko Moustapha Diakhaté waxee woon mu dàq ko, comme ni ko Sori Kaba waxee woon mu dàq ko. Moom it ñu ñëw dàq ko arbitrairement. Ñëpp xam nañ ne Macky Sall ñi mu dàq ñëpp, ñu wax ne mënul am troisième mandat la, mais ñi wax ne mën nañoo am troisième mandat, mais dàqu leen, te loolu c'est injuste. Mais nit dafa war a am liberté. Nit lu mu la jege jege jege, comme ni ma ko waxee, même sa yaay, sa papa, war nga mën a am liberté d'expression ci seen kanam ñoom. Devant tes parents da nga war a am liberté d'expression. Waxuma laa koo xamante nii nag Sénégal moo leen boole pour ngeen di liggéey, intérêt Sénégal moo leen boole. Su intérêt Sénégal taxawee, mais da ngay ànd ak l'intérêt du Sénégal, moom nga tegee ko fële. Mais moom Macky Sall, intérêt personnel am moo tax mu dàq Moussa Diop, dàq Sori Kaba, dàq Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen, dàq Ousmane Sonko impôt et domaine. Ousmane Sonko, c'est un fonctionnaire de l'État, nekkoon impôt et domaine di liggéey, am rigueur, di critiquer Macky Sall. Macky Sall ne kii waruma critiquer, dàq ko. Su fekkoon ñooñu dañ leen di dàq parce que dañoo menacer intérêt Sénégal sax, xam nga mu xaw a tane sax, ñu ne ah, ñii kat dañoo menacer l'intérêt du Sénégal, moo tax Macky Sall dàq leen, wala dañuy troubler ordre public bi, wala leneen ak leneen ak leneen, lu nekk mën na am, wala incitation à la violence la ñuy def, wala yeneen ak yeneen yoo xamante ni dafa mérité pour ñu dàq leen. Te pourtant Macky Sall ñu mu àndal am na suñu si def des fautes lourdes, te ñoom dàqu leen. Aliou Dembourou Sow ak le ministre de l'environnement Abdou Karim Sall, mais def nañ fi des fautes lourdes, mais daf leen a bàyyi di continuer di liggéey ak ñoom. Remaniement bi passé sax foogoon nañ ne dina dàq Abdou Karim Sall ak ay maître Malick Sall mi nga xamante ni taxaw na ne moom moo tëjlu doyen Adama Gueye journaliste, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dañ leen a épinglé woon ci ay rapport, ñu sàcc xaalisu Sénégal, te defuñ leen dara, te mu ngi continuer ba léegi di liggéey ak ñoom. Te loolu intérêt sénégalais yëpp la. Mais ñii dañoo wax seen xalaat en tant que citoyen, am droit ñu laaj leen ñu wax lu ñu xalaat, moom mu dàq leen, mel ni moom buur la. Léegi Moussa Diop bi nga xamante ni ànd na ak Macky Sall di liggéey, mais ñu dàq ko arbitrairement, mais dafa am droit mer, opposé wu. Moustapha Diakhaté nee na moom bu ko neexoon mu des ci Macky Sall ba léegi. Ñu ne ko lu tax nga wax lool? Mu ne su ma fa toogoon dinaa def comme ñeneen ñi, di def lu mu bëgg, di wax li mu bëgg, kenn kon kenn du ma dàq. Te pourtant ñi nekk ak moom ba léegi mooy ñi nga xamante ni dañoo def seen bopp taalibe Macky Sall. Bu Macky Sall sëqatee ñu ne ko yar xam ko la, lu mu leen wax ñu def ko, terroriser leen, coloniser leen tamit, teg ci kenn du sëqat, kenn du wax, napp leen ñoom ñëpp. Ñoom ñu toog nangu loolu pour seen intérêt personnel, pour ay poste, pour ay salaire, pour xaalis, pour mën a am ay privilèges moo leen ko jaral. Mais loolu jaralu ko Moustapha Diakhaté, jaralu ko maître Moussa Diop, jaralu ko keneen ak keneen ak keneen. Mais ñoom dañoo bëgg am liberté. Léegi Moussa Diop boobu nag am ak Barthélémy Dias problème, parce que gis nañ ne temps yi yëpp mu ngi génn di dal ci nguuru Macky Sall, wane ne sax moom démissionné na ci coalition Macky 2012. Kon xam nañ ne Moussa Diop léegi il est dans l'opposition. Ma wax leen sànq ne leen Macky Sall essaie toujours de diviser l'opposition, mais Sonko nu mu mën a def moom tamit ba dajale nit ñi daf koy def.
Lan moo tax maître Moussa Diop doon liggéey ak Macky Sall, mu jotee ak Macky Sall, warul mën a ñëw collaborer ak Ousmane Sonko? Mais Barthélémy Dias bu jiiñee maître Moussa Diop ne dafa jël suufu Sénégal, mooy bu suuf soo xam ne ci Dakar Dem Dikk la bokk, jox ko waa APR pour ñu tabax ci seen permanence, accuser ko. Mais ñaata nit, ñaata yoon la nit toog accuser nit, wax ne nit ki def na lii, def na laa, mais bu ñu demee ba ci biir, moom mën na reconnaître ne man accusation yi nii erreur la woon, dossier yu ñu ma jox pour ma sukkandiku si pour attaquer ko wala pour accuser ko, mën naa am dama juum, dañ ma nax wala dara. Te xam ngeen ne Barthélémy Dias dafa am fugu, dafa tàng. Te maître Moussa Diop pourtant toog na wax ko ci émission Maïmouna Ndour Faye bi, nee na Barthélémy dañ ko nax, dañ ko jox ay dossiers yoo xamante ni dañ ko ko indil rek, mu tëb rek réagir, commencé di wax naan ko sàcc la. Maître Moussa Diop porte ko plainte. Léegi lan moo leen wóor ne ñoom toog nañ waxtaan ba pare ba Barthélémy Dias reconnaître erreur am wala leneen am ci ba maître Moussa Diop mën a dem retirer plainte am au niveau du tribunal? Xam nga lu ñu war a kaas, kaasuñ ko. Gis nga fii nii Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak maître Moussa Diop dañ fay deful benn délit. Ñi ñu war a waxal mooy ñi nga xam ne ñoo nekk di deal ci ndoddu sénégalais yi, xale yi sénégalais yi nekk ci géej gi dee pour bëgg a dem Europe pour tekki, ñoom ñu nekk fi di séddoo nguur gi, ñoom ñi nga xam ne ñoo doon sàggante démb di xasante. Ki nga xam ne moo taxawoon fii ne institution bi ñu ko jox mooy Conseil économique et social environnemental amul njëriñ, moom bu yégee da koy supprimer, moom mu dem jël ko ñu jox ko 7 milliards et demi, te institution boobu ça ne sert à rien, ak yeneen institution yoo xam ne créé nañ ko ak yeneen agence yoo xamante ni mënoon nañoo dajale xaalis boobu créé ci emploi des jeunes. Bu ko defee xale yi nga xam ne ñoom ñooy jël pirogue yi di dem Europe di dee ci biir ndox mi, duñ ko def, danañ toog wala dina tane. Am na xaalis bu bëri boo xamante ni gars yi détourné nañ ko, am na xaalis boo xam ne ñu ngi ko def foo xamante ni du priorité ci Sénégal, ci ay investissement wu Macky Sall, xaalis boo xamante ni naaw na comme TER bi ak BRT ak yeneen investissement yoo xamante ni baaxul. Loolu tey bu ko defoon ci l'emploi des jeunes, def ko ci ndox mi, def ko ci courant bi, li nga xam ne moo gën a nekk priorité pour Sénégal, def ko ci santé bi, def ko ci éducation bi, mais moo ëppoon njëriñ. Mais loolu yëpp defu ko. Est-ce que yéen a ngi wax loolu? Mais nekk fii di dugg ci ay détails, ay futilité, ay Sonko, voilà, moom dafa commencé yàqal boppam, il n'est pas cohérent parce que mu ngi jubale maître Moussa Diop ak Barthélémy Dias. Mais ñaar ñu jotee ngeen bokk benn objectif, seen objectif mooy le départ de Macky Sall. Sonko est devenu le leader de l'opposition, di liggéey comme ni Macky Sall di liggéey, di leen diviser, moom muy liggéey pour boole, pour nit ñi nekk benn booloo pour mën fee jëlee Macky Sall ak plan yi Macky Sall di teg yëpp ñu dissuader ko. Mais loolu lan moo ci bon ba tax ngeen di critiquer? Kenn waxu leen ne Ousmane Sonko il n'a pas droit à l'erreur. Gis nga nit fii ñëppay juum. Ousmane Sonko nit la comme ñëpp, day juum comme ñëpp, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom mooy xayrul anbiya, ah, di gën gi mindeef, moo daan toog jël benn décision, saxaaba yi ne ko ndax Yàlla moo la ko wax wala yow sa xalaatu bopp la? Su fekkee Yàlla moo la ko wax, dañuy exécuter, sami'na wa ata'na. Su fekkee nag sa xalaatu bopp la, nañ ko teg ci table bi ñu waxtaanee ko. Mais comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayru naas, moom lañ mën a wax loolu, rawatina ak nag ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafay juum, keneen day juum, ay nit lañ rek. Mais man lii dama cee gisul njuumte. Mais ñi la ñu ngi teg seen ay deal, ñoom di ànd di nax sénégalais yi, di leen fen. Omar Sarr bi nga xamante ni da doon barrer la route Macky Sall ci élection 2012 yi pour Macky Sall bañ a nekk candidat, di yàq deru Macky Sall pour bañ a nekk président, kon autant pour moi, di yàq deru Macky Sall. Farba Senghor, Pape Samba Mboup, Souleymane Ndéné Ndiaye, Awa Ndiaye, Serigne Mbacké Ndiaye, mais ñoom ñëpp dañ doon xeex Macky Sall pour mu bañ a nekk président. Seen ay pexe bu juboon, Macky Sall ne sera jamais président de la République. Waaw, léegi nag ñooñu tey ak maître Amadou Sall, fàtte naa kaa tudd, ah, ak Babacar Gaye, ñooñu ñoo dem collaborer ak Macky Sall, te ñoo doon saaga Macky Sall démb, di ko xas naan Macky Sall dafa tële, naan Macky Sall xamul dara. Idrissa Seck lu mu fi waxul Macky Sall amul. Gis ngeen seen vaar yi ñu boole ko ak benn ñàkk jom goo xamante ni kenn mënu leen kaa wax. Omar Sarr moom la Macky Sall njëkk a tëj bi mu faloo Ci offense au chef de l'État mook maître Amadou Sall. Kon xam nga ni kon ñii dañ ñoo yab. Ñu wax ak ñii, fexe nuñ leen fi jëlee, bandi yii nii, fexe nuñ leen jëlee, éradiquer leen, sànni leen ci poubelle yi, fàtte leen. Ak génération 1960 bi fi nekk, depuis Senghor, depuis Abdou Diouf, depuis Ablaye Wade, bañ ne duñ bàyyi nguur gi. Ñu fexe nuñ dindee ñooñu bañ set wecc, indi de nouvelles têtes, du sang neuf. Ñun on a besoin du sang neuf, une vraie alternance générationnelle. C'est ça qu'on a besoin. Loolu lañ soxla. Sénégal nga gis ay pas yoo xamante ni dañuy dem ba am ay 80 ans, xale yi am ay 25 ans ak ay 30 ans, am seen ay licence, ñi am seen ay master, war a liggéey, ñi def seen ay formation, am qualification, mënuñoo liggéey. Pas yi toog di liggéey ñoom te war a dem retraite. Am ay pas yoo xam ne ñu ngi fi woon depuis Senghor ne ñoom duñ bàyyi nguur gi. Am ñoo xam ne ñu ngi fi woon depuis Abdou Diouf ne duñ bàyyi nguur gi. Ñii nekkoon ministre ci Abdou Diouf, ñëwaat nekk ministre ci Ablaye Wade, ñëwaat nekkaat ministre ci Macky Sall. Ñii nekkoon ministre ci Ablaye Wade, ñëwaat nekkaat ministre ci Macky Sall encore. Ba kañ? Ñu jël seen doom yi teg leen ci conditions yi bien. Ñun suñ doom yi di dugg ci ay gaal di dee. Mais nañ wax ci loolu, moo gën ñu nekk fii nii ci ay futilité. Maa ngi dégg tamit ñuy critiquer Guy Marius Sagna, di ko saaga, di ko xas, di ko traiter de tous les noms d'oiseaux. Mais Guy Marius Sagna, ku nekk daf ko war a delloo njukkal moom it, parce que nit ku baax la, patriote la, xeexal na Sénégalais yëpp. Këru diine yi ñu ko bëgg a jaxaseel, loolu mënta nekk, nañ bàyyi loolu. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Guy Marius Sagna masul prôné pour ay affaire régionaliste, ah, wala ay affaire communautariste, mais masul def loolu. Masul toog di wax waxu Casamance wala waxu Joola wala waxu ay ethnicisme ak ay affaire nu ngi koy waxee tey sax, ay affaire tarixa ak yooyu noonu, wala ay affaire diine. Bërki démb bi ñuy marche fële na le place de la Nation pour caricature yenent bi, mais dafa ñëw en tant que chrétien, jël chrétien gi sànni fële, parce que Sénégal moo ñu boole ñun ñëpp, avant ñuy nekk jullit, avant ñuy nekk chrétien, avant ñuy nekk murit, avant ñuy nekk tijaan. Sëñ Bass Abdou Khadre kilifa la, respecté nañ ko ñun ñëpp, parce que porte parole Serigne Mountakha la, porte parole yoonu murit la. Kooku institution la ci yoonu murit, kilifa la, on le reconnaît. Mais dañoo nekk ci dëkk boo xamante ni tamit dëkk démocratie la, dëkk liberté la, nekkuñ ci royaume. Nit ku nekk mën nga wax sa xalaat, keneen tamit wax ne moom lii la xalaat, loolu rek la, c'est tout. Mais du question de moom dafay tontu sëñ Bass Abdou Khadre wala yoonu murit lay tontu, bëgg a jël affaire bi orienté ko feneen foo xamante ni du sax foofu. Nañ bàyyi loolu. Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Guy Marius Sagna a beaucoup fait pour le Sénégal. Guy Marius Sagna tëj nañ ko kaso ay yoon yoon pour Sénégalais yi. Heure buy marche du nekk sax di oote naan ñëw leen, même bu dee ñaari nit ñoo ko topp, day dem pour atteindre objectif am. Def na ko fi ay yoon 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 yoon, ñu jàpp ko tëj ko pour la patrie. Défendrul boppam, Sénégalais yi lay défendre. Sëñ Bass Abdou Khadre tamit mu ngi bay waaram, keneen ak keneen mu ngi bay waaram, ku nekk yaa ngi bay sa waar pour Sénégal jëm kanam. Mais dañoo nekk ci réew moo xam ne ku nekk nag war nga mën a am xalaat nga wax ko. Bu kii waxee lii ne nii laa gisee, kii mën na ñëw ne man gisee wu ma noonu, loolu man pour man aayul, dara nekku ci. Nañ bàyyi di wax ay waxu tarixa, ay waxu xeet, ay waxu diine, loolu amut njëriñ. Ñun Sénégal moo ñu boole. Sénégal mooy suñu réew, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Ñun ñëpp benn lañ, amul séeréer, amul joola, amul pël, amul saraxule, amul njaago, ñëpp benn lañ. Amul chrétien, amul jullit, amul murit, amul tiijaan, laayee nag xaadir, ñëpp benn lañ. Sénégal moo ñu boole. Te képp kuy wax wala ngay yëngatu, li tax ngay yëngatu wala ngay wax, Sénégal rek la. Bëgg Sénégal rek moo tax. Suñ sañoon Sénégal mooy dàq ci àdduna bi. Buñ sañoon Sénégal la ñuy juddoo, yaroo fa, màggee fa, luñ fa soxla yépp mu fekk suñu fa, duñ sax génn réew ma. Xale yi dugg ci gaal gi di dee, bu ñu sañoon tey seen réew la ñuy toog di fa liggéey, di tedd, di teral seen ay waajur, duñ dugg ay gaal di dee. Kon lépp lu ñuy wax rek, c'est pour le développement de notre cher pays, pour la bonne marche de notre république, parce que république mooy lu ñëpp bokk. Voilà, loolu laa amoon lu may wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.